Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu ala almuxtaari sayidina huwa safihu xadan fi saa'iri umami. Suma rida han Abi Bakrin wa han Xumarin wa han Xusmaana wa han Ali sabil karami. Ginnaaw ban sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax tey ñu ñëwaat fii ci Afia TV. Afia TV nag di benn site boo xam ne nii dafay am ay njariñ yoo xam ne moo fi balle di fi bàyyi ko. Képp koo xam ne nii bëgg ngaa topp jotaay bi, na nga teel a abonné wu. Benn émission bu ñu fi doon def nag, tuddi woon ko Xilmul Asrar. Émission bi moo dellusiwaat tey jii ngir ñu ñëw am yenn ci ay njariñ yoo xam ne nii dañ leen koy baaxoo di leen ko defal te fas ko yéenee digtal askan wi. Mu mel ne mboolem waa biir réew mi ak bitim réew yi, fu ne waaye dafay bàyyi ko dina woo di wax ne daal dañuy bëgg ñu leen di dimbali ci di leen jox ay ñaan, rawatina ay sarax. Ndax gis nañ ne ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, yenn saa yi ñu soxla woo soxla yoo xam ne faaw du ñàkk rek am koo xam ne dañ leen mën di jàppale. Site bi nag def si lu rëy nag, def si émission boo xam ne nii wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne daal bëgg nga suñu Borom defal la si tawfeex, na nga teel a abonné si Afia TV. Waxtaan wi nag tey dafa mel ne dañ ko tënk si ñetti pàcc. Bu njëkk bi danoo laaj ne kan mooy Serigne Fallou Diakhaté. Bu ñaareel bi, wàllu lu jëm ci wàllu sarax pour nit ki. Bu ñetteel bi, nit ki bu nekkee si ay jafe-jafe, yan ñaan la war a def. Kon day mel ne kon laaj bu njëkk bi, kan mooy Serigne Fallou Diakhaté? Serigne Fallou Diakhaté ñu ngi koy dàkk, ñu ngi koy gën a xam si Serigne Fallou Diakhaté Kiimaan, di doomi Serigne Cheikh Diakhaté, Touba Darou Khoudoss, nekk fii nag si Guédé, di jàng alxuraan ak di ko jàngale. Ginnaaw ba loolu jàllee nag, Serigne Fallou Diakhaté muy moom dana yëngu ci xeeti ñaan yëpp. Dana ñaan ci Yàlla ci kurus, dana ñaan ci sunguf, dana ñaan ci ren, dana ñaan ci lépp. Danay faj nag ci képp koo xam ne dafa amee jàngoro, moo xam jàngoro ju mën doon it, des na ko di faj. Lu jëm ci wàllu seete danañ koy def ci fànn yëpp, moo xam ku nekk ci biir réew, moo xam ku nekk ci bitim réew, ba su ko am aajo bëgg ku ko seetal sax, bu wootee téléphone des na ko mën a leeralal. Ku dee ku wàllu am wàllu wéradi wala kuy lijjanti dara bëgg mu jàpp ne lépp lu mën doon rek, bu jokkoo ak ñun rek, incha Allah rabbi danañ ko si gën a leeral ay leer. Kon dañuy yëm foofu ñëw ci buntu ñaareel bi. Buntu ñaareel bi dañuy wax ne képp koo xam ne nii dafa am xaajo te bëgg aajo mu fajo, na saraxe mburu. Képp koo xam ne dafa am aajo, moo xam aajo ju mën di doon, moo xam kuy bëgg mbir mu jafe, moo xam kuy bëgg a dugg si mbir, moo xam kuy lijjanti dara ak lu mën di doon rek te bëgg loolu suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko si ak jàppandal baax, na wut juróom-ñaari mburu saraxe ko. Bu wutee juróom-ñaari mburu yéene ca lam aajo jooja, incha Allah bu ko saraxee rek suñu Borom mën na koo defal tawfiix ba loolu mu doon sàkku suñu Borom def ko si lu kawe njortam. Ba tey mooy xam ne ku nekk si ay xat-xat, maanaam koo xam ne nii dafa nekk si ay xat-xat, nekk si ay jafe-jafe, maanaam mel na ne koo xam ne boppam dafay tëju wa ilaa xat-xat yu mën doon rek, kooku na saraxe juróom-ñaari peere daal la. Juróom-ñaari peere daal yi nag bu ko jëndee day wut ñetti peere sarax ko ay góor, jël ñeenti peere sarax ko ay jigéen. Mu wax ne insha Allah rabbi bu fekkee def na ko rek, xat-xat yooyu sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko si daal di génne insha Allah rabbi. Bu ñetteel bi mu ne ku nekk si mbooloo, maanaam ku nekk si place wala ku nekk si marché wala ku nekk si société lu mu mën doon te bëgg fa sunu Borom defal ko fa ak yëkkati ko. Ndax da ngay faral di gis ne nit dana nekk si place, daanaka kenn du ko fa considéré, maanaam duñ ko lijjanti daal. Nit dana nekk sa place it yëkkati ko sa place bi ba nga xam ne nii ñu bëri dañuy jàpp ne sax moom mooy borom place bi. Képp koo xam ne nekk na si mbooloo nag si place te bëgg suñu Borom defal ko fa ak yëkkati ko, na saraxe juróom-ñaari kilo suukar ak juróom-ñaari kilo tàndarma. Insha Allah rek bu ko defee suñu Borom dana ko defal ak yaatu te dana ko fa saxal te dana ko fa defal xéewal. Bu ñeenteel bi muy wax ne ku am ay coow, maanaam lu demee ne ku def dara wala ku dugg si mbir ba tiit si ragal si ay jafe-jafe ak yu mel noonu, na nga wut gerte xottu li ko tàmbalee 5 kilo jëm kaw, loo si am baax na. Daal di wut moom it ndox mu sedd, lu demee ne glace wala ndox mu sedd wala lu mu mën doon, nga wut ko nga ñaan sa soxla nga saraxe ko. Loolu it ku ko def incha Allah coow li lu mu rëy rëy suñu Borom subhaanahu wa taala dana ko daal di saafara.
Ba tey ku nekk si ay tolof tolof, maanaam koo xam ne daal day def lu mu dugg rek mu am ay yàqu-yàqu, ay mbiram daal yëgu si boppam daal si boppam, kooku sëb la war a saraxe, sëb ju xonq. Kooku bu baax dañ koy digal mu saraxe 7 kilo sëb yu xonq. 7 kilo sëb yi bu koy saraxee lay gën ci moom, maanaam mooy bu dee jigéen la mu sarax ko jigéen, bu dee góor mu sarax ko góor, ndax dafay am góor nit ñoo xam ne dañoo jigéen, am nit ñoo xam ne dañoo góore. Mooy tey boo demoon bay génn, boo tasee jigéen rek da ngay xam ne sa yoon dana neex, boo tasee góor nga xam ne sa yoon du baax. Am ñoo xam ne bu ñu tasee góor xam ne seen yoon dana baax, bu ñu tasee jigéen xam ne seen yoon du baax. Bu boobaa sëb bi kon kooku la ko si sarax. Ku doon am ba si yàgg nag mu yëg ak wàññeeku ci moom, maanaam place boo xam ne da ngay yëg ne place mi ngi daanu, wala yow sa bopp sax nga yëg ne yow mii sa wërsëg ni mu doon demee demeetu ni, kooku na nga saraxe 10 paquet sondeel ak juróom ak 7 kilo suukar. Su ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dana ko defalaat ak yëkkatiku te dana ko defalaat xéewal goo xam ne dana kawe njortam loolu insha allah rabbi. Ba tey jigéen joo xam ne dafa taxaw si wàllu doom wala jigéen ju taxaw si wàllu jëkkër, moo xam koo xam ne da doon am doom ba si yàgg amatu doom, wala koo xam ne sëy na lu yàgg sax te amul doom, wala jigéen joo xam ne sax dafa toog lu yàgg te amul jëkkër, wala mu am jëkkër tas te amatu jëkkër. Kooku bu fekkee ne ni bëgg na suñu borom defalaat ko mu am borom kër wala mu am doom, dañ koy digtal mu saraxe 7 mètre percal boole ko 7 kilo suukar. Kooku su defee loolu insha allah rabbi suñu borom subhanahu wa taala dana ko daal di defal lu kawe kawe njortam. Sarax yi nag dañ see am yuñ si jukki rek, waaye des na leneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii képp koo xam ne bëgg nga si loolu gën a leer, na ngay abonné aussi site internet bii di Afia TV ak fréquence am di Afia TV, moom it rajo la. Képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek, suñu borom dana la defal luñ si jukki rek, da nga ci gën a mën a am ay leeral baax a baax a baax. Kon ñu dugg si buntu ñetteel bi. Buntu ñetteel bi nag dafay am ay xeeti ñaan yoo xam ne dañ koy baaxe askan wi, ndax dañuy wax ne képp ko am aajo, moo am aajo ji aajo ju mën a doon, na nga bind bismillahi rahmaani rahim 111 yoon, 111, naan ci sangu ci. Mu ne aajo ju mën a doon dana faju. Bu fekkee ne ku wérdi la ak wérdi gu mu mën doon, bu ko bindee 111 def si 7 doomi guro yu weex ak 7 doomi guro yu xonq, naan ca sangu ca, sunu borom subhaanahu wa taala dana saafara jàngoro jooja. Ba tey lu jëm ci wàllu xubbeeku, ci wàllu wërsëg, képp koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg, sa wërsëg ubbeeku, na nga bind wa samaay wa taarixi benn yoon, wut doomi rand lu mat 100 doom ak 11, maanaam 111, sangoo ko 3 fan, incha allah rabbi sunu moom dana defal xéewal ak ubbeeku. Ba tey képp koo xam ne nii dafa nekk si ay jafe-jafe, maanaam koo xam ne dafa nekk si ay jafe-jafe, moo xam ay xat-xat, moo xam muy lu mu mën doon rek, kooku na bind watina ba naasi, naan ci sangu ci. Bu boobaa nag day wut téeñum ngeer boole waale koog moom sangoo ko, insha allah rabbi sunu moom dana ko génne si tolof tolof yi, dana ko génne si xat-xat yi ak jafe-jafe yooyu. Ba tey bu fekkee ne koo xam ne dafa nekk ci bërëb, maanaam waa këram jubawul, wa ilaa maanaam mu nekk ci bërëb gis ne nit ñi dañ koy xeeb wala dañ koy deltul ginnaaw, na nga bind xasallahu an yajxala baynakum wa bayna lasina haadaytum minhum mawaddatan wallahu xadirun wallahu xafur rahim. 7 yoon nga koy bind, wala nga dem ñu bindal la ko 7 yoon, nga jàmb ko segg kayit ya, nga fexe ba waa kër ga ñëpp naan ca, wala nga def ko su lu ñuy lekk. Insha allah rabbi danañ juboo, danañ am mawaada, maanaam danañ am ak cofeel, ñoom ñëpp danañ cofeel, danañ am ak cofeel goo xam ne nii dara duutu dox seen diggante bu soobee suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey lu jëm ci wàllu kàttan ci góor, góor goo xam ne nii dafa néew kàttanuk sëy, wala góor goo xam ne nii dafa tële mënatul lu bari, na bind way sidukum xuwatan ilaa xuwatikum 70 yoon, boole ko reenub keng ak reenub neb-neb ak reenub kulu kulu ak reenub seng-ñeng. Bu ko defee xooj ko di ko naan te def sa tuuti jinjeer ak tuuti jar. Insha allah rabbi bu ko defee sunu borom dana ko defal kàttan goo xam ne dana kawe njortam lool lool lool, insha allah rabbi. Ba tey lu jëm ci wàllu muslaay, na nga bind falaxi ak naasi, lu si nekk 7 yoon, nga boole ko xasum xay ak 100 puso ak 7 doji dënn, nga sangoo ko. Insha allah rabbi diirub 3 fan lañ koy sangoo. Bépp gàllankoor bu mu mën di doon sunu borom dana ko saafara. Bu dee ak njabar dana raxasu ba set, bu dee rab dana raxasu ba set wicc, tey dana xaar nit ki ba dara duutu ko mën a tee gàllankoor ci àddunaam insha allah rabbi. Ba tey lu jëm ci wàllu fay wax, dañuy wax ne na nga bind saaru xoresin, maanaam li ilaafi xoresin ba mu jeex, nga bind ko 7 yoon. Waaye 7 yoon yëpp nag da nga yaatal miim yi, miim goo si egg da nga ko yaatal. Ña yore wax ja nga jël seen tur def ko ca biir.
Boo mënee am xedditum néeg, maanaam néegum ñax, sa ñax ma nga wut sa tuuti, gasum pax ba mu xóot, nga taal ko, jël saafara sa fay ko ko. Bu fekkee amoo ko it, nga wutum pax, gas ko ba mu xóot, wut ay xale sawara def ko sa xale yoo xam ne day dund. Bu ko defee nga jël saafara bi ñaan sa wax ji, suñu borom fay wax ji, nga sot ko sa wax ji, wax ji dana daal di fay façance insha Allah rabbi. Képp koo xam ne dafa bëgg xam mbooloo, maanaam moo xam kuy jaay la ak a jënd, moo xam sëriñ bi ñaan la, moo xam kuy jàngale la, moo xam ku mën di doon te bëgg fa mu nekk suñu borom defal ko fa mbooloo, na nga bind li ilaafi xoresin. Waaye nag li ilaafi xoresin bi saaru ngay bind ba mu jeex. Waaye nag boo ñëwee si rabba xasal bayti, baatu bayti bi, al bayti, na nga ko bind 100 yoon, def ko fi nga xam ne fi nga bëgg mbooloo fekk la fa. Wax na ne fépp fu ko waay def insha Allah rabbi mbooloo dana fa daje, te mbooloo mu am am njariñ lay doon. Muy wax ne ba tey lu jëm ci jigéen joo xam ne nii buy sëy du yëg bànneexub sëy, jigéen joo xam ne buy sëy du yëg bànneexub sëy, wala jigéen joo xam ne sax dafay sëy lu bëri ba kanamam ubbeeku, dafay wax ne na wut neb-neb ak karité ak xorom, bu ko defee mu boole ko. Bu ko defee day wut tuuti sungufu neb-neb, wut xorom, jaxase ko, def ko ci karité gi, batti ko ba mu jaxasoo. Bu ko defee mu koy raxase kanamam. Bu ko raxasee si kanamam, bàyyi ko ci ab diir nag, daal di nuggal ndox ba ndox mi nugg, mu raxasoo ko ci kanamam. Insha Allah rabbi muy wax ne dina kontaan lool bu fekkoon kuy seetu amul bànneex, donte ne rab moo ko waral sax, muy xam dana deñ insha Allah rabbi. Ba tey muy wax ne lu jëm ci wàllu tekki xala, koo xam ne dañ koo takk xala, xam ne di góor la, yëg na boppam, waaye day dem ba si yàgg yëgatul boppam, xam ne mën naa doon takk xala, mën naa doon lu rab def, waaye lu mu ci mën doon daal, bu bindee wallaahu yaxsimuka minan naasi 111 yoon, naan ca sangu ca, day wut nag ab inde bu boobaa, teg inde bi si suuf, sërxal si tànk yi, ñaari tànk yi seex ko nii, bu ko defee inde bi nekk si diggam, mu naan ci sangoo ko, sottee ko ko, bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, bu ko defee suñu borom dana ko daal di delloowaat fa mu nekkoon si kàttanu suñu borom. Góor goo xam ne sàkkaraam dafay nooy, maanaam koo xam ne nii buy jaxasoo ak soxnaam, maanaam bu demee ba war a jaxasoo rek day yëg ne maanaam doonut, day yëg ne daal maanaam yëgutul boppam. Xam ne mën nga yëg sa bopp jamono bi ngay toll, waaye boo demee ba jaxasoo des si nga yëg nga fi ne maanaam sa xawra na war a jógee dëgg-dëgg jógeetu ko. Léegi nag looy kooku na nga ko bindal alam tara kayfa 11 yoon, mu boole ko daqaar di sa naan ba ma diirub 7 fan. Dafay wax ne nag xam naa ne lii lañ leen indiloon ci ay njariñ, waaye nag dafa des yeneen njariñ yoo xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi topp site bi da nga ko gën a xam. Ndax dafay mel ne émission bi danoo fas yéene bu ñu ñëwaatee indiwaat lu demee ne doomu aadama ni ko suñu borom bindee, cër doomu aadama bi, cër bu nekk maanaam am na lu taxaw taxaw bu mu taxawaay, taxaw boo xam ne taxawee na ko si doomu aadama bi. Loolu leen nekk dana la ko leeral. Nit ku nekk, cër bu nekk bu nekku ci moom lam koy wàññi, ak nit ki nga xam ne nii dafa da nga nit ki nga xam ne nii xawra, lu jëm ci wàllu xawra danañ ci gën a waxtaan, gën koo yaatal. Ndax lu demee ne wàllu médecine dafa am loo xam ne dañ ko war a di jàngale. Ndax nit ki nga xam ne day sëy te du yëg bànneex sax, moom si wàllu médecine dañ ko war a xool ba xam lan moo ko sabab, ba xam picc la wala tawat la wala lan la. Góor gi nga xam ne ni sàkkaraam awraam dafay tuuti, ndax dafay am ñoo xam ne seen awra dafay tuuti lool, am ñoo xam ne seen awra dafay gudd te du dijj, am ñoo xam ne seen awra mën naa dijj te du gudd. Léegi benn bu si nekk nag da si am loo xam ne feebar, am si loo xam ne du feebar. Waaye képp koo xam ne nii abonné na la rek dana gën a xam dëgg-dëgg ni ñu koy yaatale insha Allah rabbi. Ndax bu fekkee ne koo xam ne nii dafay gàttale wala kuy ku gudd te dijjiwut, wala koo xam ne dafa dijj rek te guddut, yooyu yëpp am na xeet yoo xam ne ay xeeti jàngoro la yoo xam ne nii boo leen gënee toppee site bi daal da ngeen ko gën a xam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Ali mi nga xam ne nag mooy borom télé bi ak rajo bi, suñu borom defal ko lu kawe kawe njortam bi jeexi sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Serigne Cheikh Diakhaté, suñu borom doole ay leeram, taas na ay barkeem. Di ñaanal Soxna Fatou Sylla, suñu borom guddal fanam lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.